Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaareen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi fee di ginnaaw Yàlla na leen suñu borom génne bañ del siwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee, ne leen fépp fu actualité làmb nekk danañ fa dugg jëli ki nga xamante ni moo fa ne, waxtaan ak moom. Waaye mbokk yi, tey yaakaar naa ni kenn du laajte fii ñu ñëw tey, kenn du laajte fii ñu toog ak ki nga xamante ni moom la ñu toogal, ndax yaakaar naa ku ne làmb ne Pikine, ku ne làmb ne Falaye Baldé. Moo waral tey ñu ñëw fii ci Pikine jël si kenn ci ñoo xamante ni macha Allah doom la ci nga xamante ni mooy Falaye Baldé. Mooy kan? Pathé Baldé. Moom lañ jël si tey, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. Bëgg ngeen xam ci moom loo xamante ni xamoo leen ko woon ci moom, ci carrière am, ci li nga xamante ni def na ko ci làmb, def ko ci mbapat, digganteem ak Ama, lépp tey di ngeen ko xam. Waaye bu mu neex ba ngeen fàtte ni le 5 novembre fële ci arène nationale, Ama Baldé ak Modou Lo moom la ñuy wàcc. Duñ def lu dul jox ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Pathé, nuyu nañ la, siyaar.
Ah, fay naa leen, fay naa leen, di leen ziar. Dina alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla, di ñaanal sama waajur góor bu génn àdduna ak ñu fa nekk doon ñëpp, Yàlla yërëm leen, xaaral leen àjjana si àjjana yu koy koy. Di sant sama yaay, di ko gërëm, di gërëm sama yaay bu baax a baax, waaw.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Pathé, tey bu ma doon laajte tey kan mooy Pathé Baldé, lan la may wax?
Pathé Baldé, Pathé Baldé la rek, waaw. Pathé Baldé, Pathé Baldé la rek.
Di doom ci Falaye.
Waaw, di doom di Falaye Baldé, waaw.
Falaye Baldé def lu ne ci làmb.
Waaw, def lu nekk si làmb, yal na ko Yàlla yërëm. Mooy loolu. Amoon tamit yaakaar tamit si man trop. Waaw. Lu ñuy wax jàmbeeg pexeb Yàlla ak dogalam. Jaam mooy pexe wante Yàlla mooy dogal. Waaw, man tamit ma koy sante Yàlla trop. Waaw, ma koy sante Yàlla trop.
Pathé Baldé ci làmb, Pathé, est-ce que am na lu mu def ci làmb?
Waaw, Pathé am na lu mu def si làmb. Waaw, am na lu mu def si làmb, mooy loolu. Waaw, bëréewuma nag ay arène, combat arène, quatre combat laa si bëre.
Bëri nga quatre combat arène.
Waaw.
Mais yaakaar naa jaar nga ci mbapat.
Waaw, jaar naa si mbapat. Lu ma jaaroon si mbapat loo tax ma bëre quatre combat arène boobu. Waaw, jaar naa si mbapat, ay mbapatu Kolobaan, ay mbapatu Medina, ay mbapatu Mbay Samb fii Riris, am mbapatu fii Géejawaay marsa pënd ba, mbapatu ay Aline Sey, ay jàmm gën. Mooy loolu. Bi si biir àll bi ni yaa fay roy di dem ay bérélé, ay bérélé, bérélé. Boo ko déggee ñu bëri xamuñu ko. Bérélé, boo déggee bérélé, ay xam nga séeréeru ndox yi ñoom seen làmb, seen tournant bëre simple la. Wante bu nekkee côté Sine bi, ñoom bérélé, ñoom seen bérélé bëre dóor la affaire roy, tournant bëre dóor la.
Pathé def na loolu.
Waaw, tournant bëre dóor. Looy wax ni ñoom dem si ñoom Ibu Diop, ñoom Ibu Diop, ay ñoom Ibu Diop mbeelu ngeej affaire roy. Ñoom côté boobu lañ dëkk, ñoom côté Sine bi affaire roy. Seen dëkk moo tudd Ibu Diop la tudd, wante seen dëkk moo tudd Mbeelo Ngeej. Waaw, tey boo demee si làmb ne booy bindu ne affaire roy, kon nga tudd ne Pathé, da ngay def Pathé bu Pikine affaire roy. Voilà. Boobu man maa ngi woon si dëkk boobu. Maa ngi woon si dëkk boobu bu ñuy wax, bu ñu nekk ginnaaw Kaolack, benn dëkk village bu ñuy wax Wal Jaxal.
Foofu laa jàngee école. Lu ma gën a mën si bëre nag, foofu laa ko mënee si bëre. Waaw, ndax foofu dëkk séeréer la. Waaw, ñëw moo ko boo may nekk xale bu ndaw. Waaw, ma dem nag ba dégg séeréer. Bu may ñëw 92, bu may ñëw fii sax, ah, mooy ñëw fii Dakar sax, dégguma sax olof bu baax. Damay wax sax di wax ay xëy ñu may àndal nii di ma ree. Waaw, di ma mbalak.
Ndax accent séeréer.
Waaw, voilà.
Ayca, léegi sa biir kàddu mu nga ne fa nga jàngee école. Pathé jàng na école?
Waaw, jàng naa fa, jàng naa école.
Ba ban classe?
Ba kii ba sa, waaw, yaa ma gën a xam rek.
Classe nante.
Waaw, classe nante. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Mais Pathé mën na wax woon, mën na wax soxlaam ci français.
Waaw, mën naa si wax tuuti rek. Waaw.
Mën nga cee bindit.
Mën naa si bind sama tur, mën naa boole ñeent moo boole ko liir.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Foofu nga mbapatee. Pathé, tey bu ma ko doon laaj lu ko gën a marqué ci mbapat, lan la may wax?
Lu ma gën a marqué si mbapat?
Waaw, ban mbapat nga moo la gën a marqué boo xam ne doo ko fàtte mukk?
Mbapat bi daal, Colobane moo ma gën a marqué si mbapat boo xam ne du ko fàtte mukk, ndax benn aju moom laa téye waa Fass yëpp, yeew leen si benn buum.
Waa Fass?
Waaw, ñoom ñëpp yeew leen si benn buum. Bis boobu Zallo moo arbitré. Zallo moo arbitré. Si lendemain bi ñu dem indiwaat Tafa Gueye numéro 2. Ma yeewaat leen ñoom ñëpp si benn kii, mooy loolu. Ñoom ñu daw mbapat, ñoom ñu daw mbapat bi.
Nga yeew leen ci nan, nga daan leen ñoom ñëpp?
Ñoom dama daan leen ñoom ñëpp.
Ku ci mel ni kan?
Modou Awa jamono jooju mu ngi, Modou Awa Tine jamono jooju mu ngi Fass. Tafa Gueye numéro 2 mu ngi Fass. Jili mu ngi Fass. Waaw, ak ñeneen ñoo xam ne tamit xaw ma seen tournée affaire yooyu. Ak waa Bawol Bawol yi tamit ñu mu dem bëreel nii si mbapat bi. Ñu dem bu ma téye mbapat bi sama loxo affaire yooyu. Bu bisu tournoi bi sax, ah, ñoom ñu ñeme bindu sax binduwuñu. Bu jamono jooju ba dem si Yàlla Moussa Dioum ñoo bokk écurie. Bis boobu man ak dem si Yàlla Moussa Dioum ñoo bokk benn sumekaay, muy daan fii, may daan fii, buñ daje final man ak moom.
Ngeen daje ak Moussa Dioum?
Waaw, ñu daje man ak moom, man ak Moussa Dioum final.
Après ngeen mayante?
Waaw, après ñu mayante. Boobu jamono jooju tamit ñoo bokkoon tamit écurie. Waaw.
Am na solo. Nga ñëw mbapatu Fass, yeew waa Fass yëpp, boole leen daan.
Waaw, si benn buum, waaw.
Macha Allah. Après nga ñëw arène, quatre combats nga fa def.
Waaw, moom maam sama premier combat ku may bëral, ku ma sama premier combat ku may bëral sax sama turandoo la, Paate la tudd, rakk Lac de Guiers 2 la affaire yooyu. Ñu ngi bëree combat Baboy Youssou Faye.
Baboy Youssou.
Waaw, Baboy Youssou Faye.
Boobu nekkoon sa premier combat.
Waaw, boobu moo nekk sama premier combat. Babo sax moo ma engagé woon affaire yooyu. Père Babo, waaw. Waaw, boobu moo nekk sama premier combat. Waaw.
Nga ñëw daan wala ñu daan?
Ma ñëw daan. Waaw, sama deuxième combat mooy stade boobu nekk ginnaaw Rebeuss, nu mu tudd?
Assane Diouf.
Assane Diouf. Boobu ñaamale kàddu bi ñoo bëre grand combat bi, ma bëre ak Mor Fadam, Mor Fadam numéro 2.
Fadam tuum yi di wax ci télé wala beneen Fadam?
Waaw, xaw ma xam moom la Fadam, wante Fadam ndax boobu avance bu ñu koy indi am man chaque jour bu ñëwee man sama avance mosuma xam ñaata, chaque jour mu ñëw mooy loolu sama papa la damay ñëw wala sama mag ba dem si Yàlla si dama ne am nga combat bés bi ngay mooy loolu. Waaw, sama papa looloo ko gënoon neex si moom affaire boo waxee mu ne Pathé mosul xam avance am. Waaw, mosul xam avance am affaire, mosul laajte avance, day ñëw rek ñu ne ko demal bëre ji.
Te daawul sax gis ay adversaire am.
Waaw, te dama woon gis sama adversaire affaire yooyu.
Mais Fadam bi nga bëreel xam nga ko léegi wala Fadam tuum yi nekk ci làmb ji la wala du moom?
Xaw ma nag ba fa xam Fadam tout bu nekk si làmb ji, wante Fadam boobu écurie Mor Fadam la nekkoon foo naa.
Macha Allah.
Voilà.
Ah. Nee na yàgg Gris Bordeaux dafa dégg ni da ngeen mës a daje ci làmb.
Waaw, Colobane bëri nañ, Colobane mbapat bëri nañ, mbar mbapatu Colobane. Jóge fa bëre waat kii mooy Iba Mar, mooy si ginnaaw banque bi, waaw.
Waaw.
Waaw, mooy Waaw, non, si ginnaaw banque bi mooy terrain boobu nekk si ginnaaw banque boobu, ñoom kii ñoo ko organisé woon.
Stade Iba Mar Diop. Ah, mbapat la woon.
Waaw, boobu mbapat la woon tamit. Waaw.
Ñaari combat yi nu mu demee yàgg Gris?
Gris dañoo bëre ma daan ko. Dañoo bëre mu jël sama tànk aj ko ba si kaw mbagg bi nii, wàccee ko, ma remplacé ko. Mu toog.
Macha Allah. Pathé ñëw ci arène bi def fa quatre combats, mais Pathé, la moo tax arène bi amu ci combat yu bari wala Pathé neex la wu ci, lan mooy problème?
Waaw, après lu ñuy wax rek jàmm beeg pexe ak Yàlla ak dogalam. Waaw, nattu du weesu jaam. Après ay nattu ñoo tegu sama kaw di tegloo di tegloo di tegloo di tegloo. Mooy loolu. Wante lu mu tegloo tamit xam naa ne tamit Yàlla mooy maye dara, Yàlla mooy tegu nattu, bu jeexee rek jeex na affaire yooyu.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Nga ñëw nekk ci kër gi, Ama ne fi, Pathé ne fi, defe naa ak ñeneen nekkoon fi.
Waaw.
Lan la Papa Fallaye daan wax?
Ci mbër yi, Pathé, buñ nee ko kan mooy doon mbër mi, lan la daan wax moom suñu papa Falaye?
Sama papa Falaye, waaw kon.
Sa mbër nanguloon na la ko.
Waaw, daf ko nangul ndaw nag, waaw. Daf ko nangul ndax mooy loolu. Dama damay songu. Boo jëlee sama tànk dama lay si daan. Damay galgal di xattar bi. Mooy loolu. Ñu may rey si mbappat ñëpp, ñoom ñu may dégg sax, ñu may rey si mbappat ñëpp, xam naa dañu may dégg ñëpp. Galgal xattar bi laa lay def, mooy loolu. Wala ma force la par force dem jëlee la. Mooy loolu. Dem nañ ba ñoom mu ñemeetuñ sama, dem naa ba si biir si mbapat ñoom, dem naa ñoom ba si biir, xam naa ne man ñemeetuñu ne jël samay tànk affaire yooyu.
Macha Allah.
Waaw, dama leen di forcer par jour, chaque jour nii, mooy loolu.
Mais bëre bi nga daan bëre, bëre bi Pathé daan bëre, mu nekk bëre bu wóor, daan mbot, daan xatar bi, daan def lépp.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi koy gis ci xale yi léegi?
Waaw, am na, waaw, wante bëriwul nag ñuy xattar bi affaire yooyu. Waaw, wante nag ay song yooyu ñu doon sonn di ngàdd di dow di song di jëlee affaire yooyu. Mooy loolu, bëri na, am na ñoo xam ne ñu ngi koy def, dama tudd tur rek, wante am na ñoo xam ne ñu ngi koy def. Waaw.
Mbërug Ama, gis nga ko, Ama mën na bëre?
Trop.
La moo la gën a neex ci moom?
Ah.
La moo la gën a neex ci bëreem Ama?
Ama lan moom gën a neex si bërëm? Gëdd bu muy gëdd mbër rek, di ñëw si mbër rek, man mooy loolu. Da ngay wuti, booy wuti da ngay am. Booy wuti bëriwul looy ñàkk de. Booy wuti ji, di dem di wuti ji, bëriwul ngay ñàkk de, looy ñàkk de. Chaque jour nag kuy xaar, mooy loolu, chaque jour mooy nekk en danger.
Moo nekk en danger.
Waaw. Chaque jour booy wuti ji, mën nga daan koo xam ne sax moo la dàq bëre.
Ndax fit gi ngay àndal.
Noonu la demee nag.
Macha Allah.
Voilà.
Mais tey mu am combat boo xamante ni combat royal la.
Waaw.
Mu nekk combat boo xamante ni combat bu metti la ci digganteem ak Modou Lo. Modou Lo nekk mbër moo xamante ni ku ko mës a song gis nga nu mu def ak yow. Est-ce que di nga digal Ama Baldé mu dox ci kaw Modou Lo song?
Waaw, boo ko soogee kañ ragal ko, mooy loolu. Di este. Di wax kii bu ma ñëwee nii, mooy loolu. Boo ñëwee na fa géew ak affaire yooyu, mooy loolu. Yow buy lijjanti moom lu mu indi, yow lijjanti yow lu nga indi. Waaw, yow lijjanti lu nga indi affaire yooyu. Waaw, yow moom lu mu la indi bu ko sa bu mu la saf dara. Bul ko buy lijjanti bu ànd bu ma nee xaaral ma jël saaga bi. Ma ne ëpp bu ma jëlee saag bi kii dana ma dóor kuur, du ma mës a jël saag bi. Waaw.
Lu leer, macha Allah.
Du ko mës a jëli.
Kon song daal dafa war a ànd ak fit.
Noonu la demee. Mooy loolu, Ama am na fit bi. Ku dul Modou Lo sax mooy loolu, Modou Lo ñu xamul bëree lay jaaxal. Day xuppaate rek, day nappaate rek, affaire yooyu mooy loolu.
Pathé, xam na Modou Lo?
Nga ne?
Xam nga Modou Lo?
Ay gestam rek laa gis nii rek. Ak geste ñu mu bëreel nii affaire yooyu. Modou Lo kii ñii ñoo ko may ay Issa Pouye, ay taxaw ay waa yow yow.
Bëreem am na danger Modou?
Amul benn danger. Amul benn danger.
Mais combat am ak Ama dafa bëri coow. La ma waral coow li, dayo combat bi la wala li ñuy xëccoo?
Non, lamb coow la rek. Ñaar ñu am tournée affaire yooyu, kon lu ma waxoon ñele rek, lamb am tournée mooy loolu. Lamb coow lay kii rek affaire yooyu, wante mooy loolu de. Waaw.
Ñu gis combat bi taxaw, ñu def seen dernier face to face keroog. Ñu bëri doon xaar Ama Baldé ñëw ci face to face bi jàkkaarloog Modou Lo, ñoom ñaar ku ci nekk wax jox sa morom. Modou Lo ñëw, Ama ñëwut. Luy problème?
Non, dara du problème bi sax. Mooy loolu ñaar loolu sax du dara sax, man maa ma boo déggoo sax yow ma tontu la si loolu sax. Waaw, loolu lii ma lay tontu lii samay kàddu la affaire yooyu. Ñaata fës sa fës la am ak Ama ñëwul bu buntu seen fii seen tourné waat dem ñibbi affaire yooyu, ñëwaat fii arène bi. Ñu ñore kii ne affaire yooyu, ñu mu ñëw ba si arène bi retourné waat affaire yooyu. Da nga dégg benn journaliste wax, ah, da nga mës a gis benn journaliste wax keroog Siteu ak kii affaire yooyu. Siteu ñëwul la dëgër a ñëw, wante doomu Bécaye Mbaye bi nu mu tudd?
Modou Mbaye.
Modou Mbaye dafa def liggéeyam. Wante ay Lamine Samba biiram mu rëy boobu, ah, nekk di wax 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 di bajang bajang bajang, kon jigéen affaire yooyu moo ko Tafa Gueye. Tafa Gueye lan la fi def? Ñoom seen kii yow ngi de moom warul wax Tafa Gueye fii la war a bëre Baboy. Ah, arbitre ne pirip, ñu ne ko taxawal ne mu tourné yàq làmb ji. Ah, di xëccoo di wax fii lay taxaw, fii lay taxaw, yàq làmb ji. Kon ñooñu waruñoo wax, dañoo war a noppi. Nit ni ko laa boo waxee muy bànne bànnelu du tous kees lañu fekk di jooy. Kon xale bu ndaw, waaw, boo waxee mu yoon signature bi, ah, Ama ak Modou Lo man dana jàkkaaroog fii, bal du tàkk ba dara du xew te bal du tàkk bal dara xew. Waaw, yow moom na may nañu jàmm moo xonkaayam.
Kon keroog face to face ba Ama ñëwul, da nga fa dégg ay wax yoo xam ni daf la déranger.
Non, dérangé wu ma sax. Lan la may dérangé? Dérangé wu ma sax, dama xam ne ñooñu mooy loolu.
Ñu doon wax teguwul.
Nu ñuy wax tegul fenn. Topp mbajag mbajag am Ama bàyyi Ama am mooy loolu.
Ñoom xanaa waa yow.
Am na solo, mais dégg démb demoon nga ci face to face Pokola ak Gackou 2.
Waaw, demoon naa, waaw.
Gis nga fa sa xarit Lamine Samba.
Gis naa ko fa. Dégg, gis naa ko fa, dégg boo mu bëggee di wax ak man la laa ko booy wax ak man.
Moom Lamine Samba.
Moom Lamine Samba, waaw, maa nga wax, waaw, moo ko buy wax ak man laa ko wax. Yow Lamine Samba, buy wax ak man. La 5 nag yenn escroc yi di jéem a def ndigg sërëx affaire yooyu pour pëtaxal ñu ku taxaw suñu wet nga xam ne mën nga koy dégaale. Nëbbu ma leen ko ñoom ñëpp.
Kon nga jàpp ni ñooñu ñëpp dañoo nekk ci ginnaaw Modou.
Ñoo ñëpp nekk si ginnaaw Modou Lo. Ay Lamine Samba, ay nit Nicolas, ay Tafa Gueye affaire yooyu, ay Baye Ndiaye affaire yooyu, ñoo ñëpp di lal ndigg sërëx affaire yooyu ak ay Tafa Gueye ah. Waaye ak yeneen journaliste, waaye ñun làmb ñun dañoo dund làmb luy rey mbër sax mooy loolu. Ñuy fay courant yi sax, ñuy dugg si kër yi sax di fay courant yi sax, ñooñ sax dañuy làmb ak ñoom.
Gaa yi dugg di fay indi facture.
Sax damay làmb ak ñoom.
Kuy indi facture si kër.
Ñoo ñëpp sax damay làmb ak ñoom. Ay facture ñoo ñëpp damay làmb ak ñoom.
Kon fi ne nii Pikine du kum neex dugg, kum neex génn.
Non, Pikine ku la neex dugg, ku la neex kii na mooy loolu. Benn kër gi dong lañ fi mooy loolu. Wante fu nekk nii mooy loolu, fu la neex Pikine fu la neex mën nga dugg mën a kii, wante mooy loolu.
Mais kër Fallaye moom du kum neex dugg, kum neex.
Bu si stade ba fu ñuy nekk affaire yooyu. Ñooñu di jéem a lal ndëgg sërëg lépp nekk si ay ginnaaw Modou Lo affaire yooyu, ñooñu ñëpp mooy loolu. Man moom mënuñu si ban dara ndax man mooy loolu. Waaw, bu fekkee moom social ñoom mënuñu ma jàpp si social, dañuy sonn rek ñoom.
Waaw, mais mystiquement gars yi neen Modou moo gën a pare Ama de. Mystiquement gars yi neen Modou moo gën a pare Ama.
Loolu yëpp du Modou bërë pare Ama wala pare ma pare Ama mooy loolu. Gis nga kenn du fay wax bàyyi jëf. Bis woowu la 5 dana xam ne ku kan moo gën a pare ku gënul pare.
Am na maara yu génn na Modou Lo day daan Ama.
Waaw, maanaam est-ce que ñoo xam nañ la 5 danañ dund? Dama lay laaj, est-ce que xam nañ ne ba xam la 5 ñoom danañ dund? Ba xam dañ leen di fekk la ñoom nañ lijjanti loolu ba pare. Maara yi di wax Ama yi daan, ñii di wax Modou Lo yi daan. Ñoom ba xam la 5 ñoom danañ dund, ba xam ñoom ñoo sàq seen bopp. Nit ki da ngay sabab la rek di def. Wante Yàlla mooy dogal. Tey lu sotti Yàlla moo ko sottil. Waaw, dañuy sab mooy loolu, da ngay def nii di mën, wante Yàlla bu nee lii du am mooy loolu. Waaw.
Dernière décision yi de.
Waaw, moo yore dañuy def nii rek mooy loolu, wante Yàlla moo yore dañ dernière kii borom bi moo ko yor. Waaw.
Seetaan nga sa jarbaat keroog digganteem ak Gackou 2, ñu war a bëre dimanche bii di ñëw.
Waaw.
Pokola ak Gackou 2.
Waaw.
Combat boobu lan nga ñu ci mën a wax?
Non, combat bu neex lay doon ndax ñoom ñaar ñëpp entraînement, Gackou 2 am na doole, Pokola am na doole, affaire yooyu mooy loolu. Te ñoom ñaar ñëpp samay jarbaat lañ. Waaw, Gackou 2 sama jarbaat la, Pokola sama jarbaat la. Waaw, ñoom ñaar ñëpp entraînement moo gisee démb signature bi, ñoom ñaar ñëpp moo gisee état bu normal lañ yore. Waaw, gisoo mooy loolu. Te tus xewul, jàkkaarloo nii signature mooy loolu. Xeexuñu, defuñu dara, tus xewul. Benn ngoon dong moo leen jeex, boo leen boole bu jeexee rek jeex na. Mooy loolu.
Pikine fan la leen combat bi toll, rawatina 200% bi?
200%. Yow Pikine da nga fi gis 100, bu fi gis 200.
Dégg naa fi 200% ñi defar seen.
Waaw.
Combat soq bi ñoom ñëpp génn gunge seen raq soq def seen 200%. Def naa foofu la tàmbalee sax.
Waaw, foofu la tàmbalee moom. Foofu la tàmbalee moom, waaw. Foofu lay tàmbalee.
Mais mi ngi dox.
Loolu dëgguwul si ñoom.
200% bi.
200% kii dëgguwul si ñoom.
Lan la Paate gis ba yaakaar ni 200% bi dëgguwul?
Kan?
Lan nga gis ni ba tax nga ne lii?
Waaye 200 dëgg waaye yow. Ñuy dund 200% Pikine ñëpp da nga gis ñuy demalante loolu seen catu làmmiñ rek la yem. Wante nekkul mooy loolu, seen catu làmmiñ la yem.
Seen xol.
Voilà, seen catu làmmiñ la yem. Waaye yow. Waaye am na loo xam ne sax mooy loolu.
Mais yéen a ngi waxtaan seen biir en tant que yéen waa Pikine, magi Pikine yeeg affaire yooyu, fi mu ne nii yéen a ngi ci dernier réglage yi moom.
Man kenn day waxtaan ak waa yow fu ma nekkoon fekk kan moom fa dam fekk sama papa ak sama yaay dong, astafurlah, sama yaay dong moom fa dam fekk ak sama rakk ak samay mooy loolu. Waaw.
Ñoo daan fekk foofu.
Waaw.
Amul kenn koy waxtaan fi mu ne ci combat bi ci waa Pikine, ci magi Pikine yeeg.
Kan laa si waxtaanal? Mooy loolu, ku si am sa yéene. Ah. Xam na lu ngay kii dëgg la si yow, dara du Pikine mooy daw si yow dëgg. Ah. War nga mën a ñaanal Ama am ndam, ndam mu rëy si kaw Modou Lo.
Paate dafa jàpp ni dafa am ay nit yu nekk Pikine yoo xamante ni yéene wuñ Ama mu daan Modou Lo.
Waaw, bu nekkee yow doo Pikine dëgg, nga juddoo Pikine, sa papa am fi titre fo, nga juddoo Pikine, sa papa am fi titre foncier, affaire yooyu mooy loolu, dootu daratu Pikine waaw mooy doo seer Mooy loolu, waaye ba fu nekkee wàlliyaan deretu Pikine nooy loolu du mënu daw sa yaram. Waaw, raxi raxi rek mooy loolu.
Ah, dafa am ay rax.
Wante deretu Pikine, waa nga juddoo Pikine, man Pikine laa juddoo, Pikine laa yoroo. Madame Baris fii laa juddoo. Madame Gassi fii laa juddoo, clinique. Clinique madame Gassi laa juddoo. Mooy loolu.
Pikine waa Pire.
Ah, ma moo mënuloon tontu. Ay ñoom sil ñoo mënuloon tontu. Ah, ñu ay 100 100% 100 Pikine. Sama papa titre foncier la fi am. Te amu fi woon benn titre foncier, am fi woon ñaari titre foncier. Waaw, ay titre foncier la fi amoon. Mooy loolu. Voilà. Waaw.
Sa digganteeg Pape Sarr.
Pape Sarr, waaw. Pape Sarr sama waay la, sama mag la, sama waay la. Fekk na ma fu nekk. Moo sama papa. Fekk nañ ma fu nekk. Ak Pa Idi. Moo sama papa Pape Sarr, Pa Idi sama papa. Fu ma nekk ñu fekk ma fa. Amul fu ñu ma fekkul.
Noo gisee taxawaayam ci ginnaaw xale yi, rawatina Ama?
Nice, Pape Sarr moom nice. Waaw, nice moom. Waaw, moom borom baax la, borom yoon la moom. Mooy loolu.
Macha Allah, am na solo.
Waaw.
Kàddu yu mujj yi, looy tàggatoo?
Kàddu mi de affaire, waaw, yéen di leen gërëm, di leen sant. Di sant waa Pikine ñëpp. Waa Pikine nan ah, di sant Pikine authentique. Pikine authentique la ñu wax. Pikine authentique, waaw.
Pikine authentique moom lu muy signifié?
Ah waaw.
Mooy ñi fi juddoo.
Voilà. Waaw. Ñu fi juddoo, nga xam ne fii lañ juddoo. Waaw. Gars yi dañuy mbale mbale rek, xam na leen mbale mbale coow la. Waaw. Yàgg yàgg xamoon naa, yàgg yàgg xamoon naa du ma deewee si kaso bi.
Mais buñ génnee ci la 5.
Waaw.
Yéen a ngi jëmaat ci la 12. Tapha Tine, Eumeu Sène.
Waaw.
Fu ngeen ci toll?
Ci koom rek mooy loolu. Eumeu Sène jàmbaar la. Eumeu Sène jàmbaar la. Modou Lo mu ngi koy daan, wante Eumeu Sène mën na boot ah jàngal Modou Lo bëre. Ku dul Modou Lo sax Eumeu Sène mën na ko jàngal bëre. Mooy loolu. Ku dul Modou Lo, Eumeu Sène mën na la jàngal bëre. Eumeu Sène jàmbaar la, naanaan la. Mooy loolu. Waaw, maa ngi koy ñaanal le 12, Yàlla may ko ndam bu seddu guy. Waaw.
Sa jarbaat di ci bëre moom it.
Sako sama doom moo si bëre. Waaw. Yàlla baax na, day baax. Mooy loolu.
Kontaan.
Booy ñaa ñoo dogale ko.
Doggali ko.
Waaw. Sa dagg baat bi sànni ko fële biir géej. Waaw, incha Allah bu soobee Yàlla. Waaw.
Nga ne kaay, nga ne lan yow?
Boucher la ñu soxla.
Pathé, gars yi neen dañoo bëgg sa combat ak Boucher.
Waaw, sama géwél laay jël revanche ndax ba mu ko daanee dafa ma metti. Waaw, ma xëy suba te rek takk sama daale. Sam booy dama ne waa Pathé da ngay tey da ngay Pathé temps yëpp entraînement, tey da ngay entraînement. Man leen su ma génnee buur géwél laay jël revanche, Alaaji Mbay laay jël revanche. Boucher pré Boucher xaaroo ma ñëw de. Combat bi passé yaay tax may dem si diini de. Bu yóbba nga nag entraînement la nag, mooy loolu. Voilà.
Pare nga daal pour Boucher.
Boucher noonu la demee.
Boucher yaa ngi doog am combat.
Boucher, Issa Pouye.
Issa Pouye.
Boucher, Issa Pouye. Boucher, Issa Pouye. Nañ bu yóbboo nañ pare. Voilà.
Kontaan.
Na ne Boucher ak Issa Pouye ah. Nañ pare ñu xam ne ah. Am nañ gan. Waaw, xam nga Titi dafa ne waa koñ bi am nañ gan. Man la Boucher ak kii am nañ gan.
Nga ne Titi lu ma wax, Titi lu ma wax?
Ne waa koñ bi am nañ gan, ku mu nopp sax.
Ku ma nopp sa.
Ku mu du nelaw. Waaw, kon nag nañ defaraat toogaay. Kon Boucher ah ak Issa Pouye nañ defaraat toog, nañ waaj bu baax. Xam ne ñu xam ne balañ balañ ngi ñëw buuru géej.
Kontaan nañu. Ayca Badou, Badou. Déggal ma gars yi, ña ngay way, ña ngay wayal Pathé. Macha Allah, am na solo. Gars yi nee nañ leen saa su ne nii la leen koy defalee, toppal leen actualité. Tey kii ñu toogal, yaakaar naa ni namoon ngeen waxtaan bu mel ni ci moom, muy Pathé Baldé. Gis ngeen fi mu jaar ci mbapat, dégg ngeen fi mu jaar ci arène, dégg ngeen digganteem ak Ama ak li nga xamante ni ñu ngi koy wàcc diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Nee na nag retouram Boucher la soxla bu Géejawaay ak Issa Pouye. Nee na ngeen préparé. Nee na ni ko Titi waxee woon nga ni bu waaw.
Kii dañ ñoo yàgg a ànd si mbapat. Man 78 laa judd. Du ma xale. Kii bokkul ak mbër yoo xam ne dañuy téye mbër yi di daan. Kii li mu daan si ay mbapat. Mais ñenn ñoo yoon daan naa diw, daan naa diw. Kii bu limoon ñu mu daan si ay mbapat. Kii dem nañ ba Tëngéej.
Li mu wax kay ni la Fass.
Déggoo li ma la Fass, mbapatu Zallo Tafa Gueye bi ñu tëggoon. Barki xa boobu ñoom Gris Bordeaux sax mooy loolu. Ñoom tës ñoo fa nekkoon. Li may wax nii ñoom tës xam nañ du ma bàyyi ma fenn. Kii moo ko jeexal. Pathé Baldé. Kii li ñuy wax marché Pënde école neuf xam nañ li may wax, xam naa ko bu baax. Mais ñi mu fi daan du ko lim.
Ñim daan du ko lim ndax bari.
Mu daan du ko lim.
Kii maa ngi doog a dégg sax muy naan ay buus ak ay Issa Pouye. Kii dépassé na sax ñoom ñooñu noonu. Barki sëñ Bamba. Mais ay ndaanaan yi ngay dégg fii ñuy ŋaaŋe di yuuxu. Kii defal na leen ay bagage. Barki sëñ Fallou.
Am na solo, kontaan na.
Baye Mandione, Baye Mandione mbabatu Pape Diop. Dama ko daan ba toog si kawam sëlëm ko.
Baye Mandione Thiaré.
Baye Mandione dama ko daan ba mu toog si kawam sëlëm ko. Boobu benn poulain, seen benn poulain lañ indi woon njagandoo yi. Ma xeeb ko mu yokku suma. Bis boobu papa yi Pokola moo dem arbitre. Ma def trois appuis. Mooy loolu mu dem jox ko jël. Wante noonu la mën a demee affaire ndax sama goro la. Waaw.
Mu metti woon la lool.
Waaw, wante du mu ko mën a génnee sama xol.
Looloo waral ba nga dajeeg Ndione.
Léegi nag waaw, léegi nag ba Ndione mbapat bi dama ko daan ba jiital leen ñoom ak ñoom, jiital leen buñ ñoom ak ñoom Issa Pouye buñ jéggi raay bi. Waaw. Far ñu jox ma magam.
Lamb ji daal am ngeen.
Voilà, noonu la demee.
Am ngeen gan gu rëy koo xamante ni nee na day ñëw jëlaat place am ci lamb ji. Waaw. Gars yi ni leen koy defalee saa su ne, di wëy di kontaan ci yéen ñi nga xamante ni yéenay fidèle internet Bawal TV. Nee na leen saa su ne ci lu leen di bégal ci la ñuy ne. Man ak sama caméraman Badou Faye, borom ñetti mbaar, borom Pikine, borom Géejawaay, borom Sénégal, di rafetlu liggéeyam bu baax a baax. Nee naa leen liggéey bu baaxee am doole leer li ngeen seetaan leer moom la. Di bégg bu baax coach su Marème, coach su Marème borom jàmm gën fi nga xamante ni ku ko soxla da ngay dem ba Parcelle cinéma di nga ko fa fekk. Day jaay lépp loo xamante ni day neexal sëy, day jaay ay parfum, lépp loo xamante ni jigéen da koy soxla ci néegu sëyam da koy jaay moom coach su Marème. Numéro bi 77 042 53 53. Képp ku bëgg lu neex demal seeti ko. Di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen jox daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.